Mbokk yi, ñu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi, di leen xamal ni kat démb am nañ ay taw, am nañ ay taw ci côté région de Saint-Louis ak gox-goxaan yu bëri. Mais nag région de Saint-Louis la ñuy def ab taxaw parce que foofu mi ngi doon xaarandi ba tey. Naam, capitale régionale fu mel ni ville de Saint-Louis daanaka taw yu bëri wuñ fa, mais département de Podor ay taw yu am doole am na fa, ay 50 millimètres ak lu tegal am nañ ko ci gox-goxaan yu bëri. Loolu nag marqué na guusaay bi yéeg na bu baax. Ñu xool nag li gën a fës ci xibaaru météo yooyu. Ay taw nañ ko xaar, mais weekend bi daanaka ci bët saalum réew mi la ñuy xaar ak penku réew mi. Loolu nag ànd nag asamaan soo xam leer na lool, maanaam daanaka jant bi dina fenk bu baax ci gox-goxaan yu bëri ci weekend bi, maanaam samedi bi jëm ci dimanche bi. Ñu xool nag niir yi nu muy demee. Boo xoolee ci Afrique occidentale, niir yi daanaka bëriwul noonu parce que ci bët saalum bi rek la ñuy amee niir yoo xam day jógee Mali daal di laal tuuti côté Kédougou, jàpp ci côté Casamance bi, ak guusaay boo xam am na fi ba tey, mais xaw naa wàññeeku tuuti. Tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg, ñu xool nu muy demee ci wàllu tàngaayu guddi gi. Tàngaayu guddi gi daanaka ci diggante Ndakaaru, Diourbel ba côté Kaolack lay gën a feeñee, parce que 20 degré 7 la ñuy am. Fu mel ni Thiès ak Mbour, foofu 20 degré 6 la ñu am. Côté Ziguinchor bi foofu ay taw nañ ko fa xaar diggante Kolda, Ziguinchor, Sédhiou. Côté Kédougou tam nañ fa xaar ay taw. Kédougou sax 20 degré 3 lay am, parce que taw bi nga xam dañ fa am moo xam moo tax température wàññeeku tuuti. Penku bi nañ am 20 degré 5 Matam, 20 degré 5 ñu am ko fële ca Bakel, ak asamaan su xam dina leer bu baax ci bëccëg gi. Ñu xool nag suba gi, maanaam samedi bi, nu muy demee ci wàllu taw yi. Taw yi daanaka ci bët saalum, région de Casamance lañ koy am, région de Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou ak côté Kédougou, foofu la ñuy xaar ay taw. Li ci des yëpp tekkaar la ñuy am ak asamaan soo xam dina fenk bu baax jant bi. Loolu sax moo tax tàngaay bi gën a fës mooy Podor na am 40 degré ak 1, Ndakaaru am 30 degré 5, 30 degré 5, 30 degré 6 ñu am ko ci digg réew mi, ak asamaan soo xam ne dina niis ak tàngaay boo xam ne wàññeeku na bu baax ci côté Casamance bi. Donc mbokk yi, ñu dem benn taxaw seetlu rek, xool taw bi nu mu demee. Bu ñu demee ba ci 20 fan ci weeru juillet, taw bi nu mu demee ci wàllu millimètre. Taw bi boo xoolee li ci vert yépp ci carte mooy mandarga ni taw bi am na doole bu ñu ko méngalee taw bi nga xam ne dañ ko daan faral di am. Naam, daaw moo gën a am départ, mais nag mi ngi ñëw bu baax parce que lu vert li mooy situation excédentaire. Donc côté Podor, Matam, Bakel ba côté Linguère ak Louga yépp, foofu taw bi am na fa doole. Côté Nioro bi tamit taw bi am na fa doole ak côté Mbour. Fi weex bi nag mooy taw boo xam ne moyenne la, maanaam taw bu yem la ñu am ci côté bu weex bi yépp, diggante penku réew mi ak côté région de Kolda, tuuti am région de Ziguinchor ak côté Thiès bi. Foofu taw bu xaw a moyenne la ñu am. Mais nag fi xaw a chocolat rek mooy xaw fi taw bi xaw a faible gum. Fi xaw a faible gum mooy côté Kolda bi jàpp tuuti ci sud Koungheul. Bu ñu xoolee tamit Ndar, xaw taw bi amagu fa doole noonu. Naam, am na ay taw, mais côté département Podor moo gën a bari. Diggante Fatick, Mbour tam, Bambey tamit foofu xawoon na fa tuuti. Ndakaar tamit taw bi xaw na fa néewal tuuti pour le moment. Donc mbokk yi, ci ab taxaw seetlu doon rek pour xool taw yi nu mu demee ci wàllu millimètre. Donc bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yoo xam ne gën nañ ko ràññeetle. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.